Du Sans Limites, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci Place de la Nation, waaye dañoo ñëw fekk fii le Mbappé des ambianceurs, Nabila. Ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyu ak internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci Sans Limites.
Salaamaaleykum, moo ko internet yi, maa leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Képp koo xam ne yaa ngi bégg Nabila si TikTok beeg si Instagram beeg si rab bi rek, maa ngi lay nuyu, di leen nuyu yéen waa Sans Limites, maa leen di bégg.
Alors li ñu tàmbalee mooy Nabila, kañ nga commencé dugg ci fecc bi?
Waaw, pour wàllum taasu bi, ba mu si duggee yàgg na yàggul, parce que Nabila danaan tëgg sabar, ñu xëy taasu yi dikkal ma, xam nga yëfu géwal rek, ma tàmbalee taasu ba Yàlla dogal tey li muy dogal, Nabila nekk Nabila, waaw.
Coow li bari na Nabila, dañ ciy ñëw droit au but. Diggante Mario Mbaye ak ki nga xam ne mooy Ndaxte, sa diggante ak Mario naka la demee?
Waaw, sama diggante ak Mario, li mu demee yàgg na yàggul, parce que man dam ni ko ñëpp di déggee noonu laa koy déggee, Mario Mbaye, Mario Mbaye. Mais comme que àdduna buy dox da ngay ànd ak ni muy doxee nga dox ak moom. Ma gis mu fecc benn fecc bu ma neex, ma ne pourquoi pas ma toog sama kër créer si, ma ne feccal Mario Mbaye. Ñu dem ci sabar, ma taasu ko, ñi may àndal jàpp ci mu neex, sama frère yi ku ci mel ni Mamadou Lamine Badiris, gars yi jàpp ci ak waa Ndiaye Rose, affaire bi yëngu yëngal àdduna. Ñu xëy problème bi am nag, réew mi yëngu, ku ne naan Mario Mbaye, Mario Mbaye. Mais man fecc bi foog réew mi fecc ko, parce que xale yi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi kaas, ñu ngi fecc fecc bi, parce que démb ku dem macha Allah école macha Allah, ba ma nee feccal Mario Mbaye kenn toogul. Mais damay gis nag nit ñi di commentaire di wax Nabila lii, Nabila laa. Nañ bàyyi loolu te bàyyi ma ak sama fecc ma dox.
Dafa da nga ma woon sànq benn publication wala sax benn message boo xam ne dañ la ko envoyé na yow, maanaam li nga wax xale yi di ko fecc moo indi coow li diggante ki nga xam ne moom mooy Ndaxte ak ki nga xam ne moom mooy Mario Mbaye. Voilà, ma lire ko, mooy problème bi yëpp booy Nabila Rose la, moo tax Ndaxte mer wax lu mu bëggul woon wax, mais feccal Mario Mbaye bu bees bi xale yi di ko challenge, Ndaxte dina mer, dañoo seytaane. Mario Mbaye lu mu fi def ba war a am fecc bu bees? C'est-à-dire li ñu bëgg a wax quoi mooy Mario Mbaye lan la def ci réew mi, c'est-à-dire ba mérité ñu koy créer benn fecc.
Waaw, déggoo li ma la nee naa la lu war a am. Xam nga man lii li may dal dafa bari. Waaw, dëgg dafa neexul. Yaa ngi suus, ñëpp gis nañ vidéo bi nga xam ne moo intégral, moo tëj réew mi, ñëpp xam nañ ne Nabila moo ko taasu, sama frère moo ko tëgg. Waaye ku ne da ngay génn di wax lii maa ko moom, maa ko moom. Mario nag, maa ngi turu Mario Mbaye bi, feccal Mario Mbaye bi, maa ngi sant Yàlla ba kenn newul maa ko moom. Waaye dafa jur polémique, mais tombé moo waral ay gaaf. Xam nga son bi, Yàlla moo def Sénégalais yi bëggu ko, ñëpp bëggu ko. Am na ñoo xam ne comme ni ko ñëpp di waxee, Mario neexu leen, mais fecc bi da leen a neex, parce que man gis naa ay xale yoo xam ne dañuy estati Mario di ko yàq lu ne, te bu ma dugalee fecc bi ñoom ñoo koy challenge di ma ko yónneewaat. Waaw, nañ ma bàyyi ak sama fecc ma doxal waay. Waaw, te kenn bañ a génn ne maa ko moom.
Waaw. Mais frustration bi nga xam ne Ndaxte def na ko, loolu tamit yëgoo ci benn affaire yow de ton corps?
Waaw, métti na ma, méttiwu ma, parce que bu ma nee méttiwu ma rek, parce que ñu ñëpp ay góor Yàlla lañ, te jigéen mooy sunu yaay. Xaw ma Mario lu ak Ndaxte lu ñu jote, dëgg rek a neex Yàlla, waxtaan na neex borom kër. Xaw ma lu ñu jote, comme ni ko ñëpp di gisee si internet yi laa ko gisee. Te li yokku tax sax ma déglu li Mario li Ndaxte doon wax, dama xëy gis ñëpp di ma partager benn lien, may dugg ñuy yàq naan Nabila moo indi problème mu Ndaxte ak Mario, parce que Nabila moo génnee fecc Mario Mbaye. Te man ba may génnee feccal Mario Mbaye bi, Ndaxte génnagul def sorti. Waaw, moo tax bu nit ñi di retourner vers moi naan man maa def problème bi, daf may xaw a jaaxal. Te man nitu problème laa. Man 11h laa judd, naaj bu tàng jër. Waaw, nitu problème laa. Moo tax Ndaxte moom, man bu ma sañoon lii warul waru koon def, warul woon génn. Waaw, xam nga lu tax? Am na ñuy dund lu gën a metti seen néegu sëy, di dund lu gën a metti la Ndaxte dund, te génn ñu wax. Émission boobu noonu, man ba ma commencé seetaan yàggul, damay gis nit ñi rek. Man pour man émission bi ku si dem da ngay jooy.
D'accord, mais en tout cas, on te remercie.
Mais ndaxte lañ dégg mu wax, mais Mario, est-ce que buñ ko déggoon mu wax du gën a metti? Parce que ñun ndaxte lañ gis mu wax. Man ndaxte sama xarit la, sama jigéen la, parce que ndaxte dem naa bërki de moo njaay ba ma koy mujjee gis rek ci ndogom laa dem ndogoo foofu moom ak ndaxte famille. Mais man lii ñaawlu naa ko, ñaawlu naa ko, ñaawlu xaw ma nag fu xalam toll ba mu génn def lii.
Mais ñii ñi ngi défendre Mario, ñeneen ñi di xas ndaxte coow li ni mu demee nii. Vous, yow mi nga xam ne jege nga Mario, jege nga ndaxte, est-ce que doo ci jéem a def médiation bu defee coow li jeex?
Waa cool yi, man bu ma sañoon dañ koy fay, parce que coowal jàmbur yoonu kenn new si, coowal maçon lu si yoonu plombier.
Ok, d'accord, sama téléphone, ah xanaa ma jël téléphone bi anamu.
Mais problème mu Mario la ak ndaxte.
Donc Soo tegee rek day ñëw.
Man pour man ñiy wax ñëpp waruñu ci wax. Na famille ndaxte wax wala famille Mario ñu wax, parce que ba ñuy dem seen sëy ndaxte ñu koy takk ñëpp ko estati. Man estati naa ko te ndaxte du gis sama estati, ndaxte parce que yoruma numéro am, yorul sama numéro. Man estati naa ko période mariage am, parce que am naa sama xarit yoo xam ne dama leen xam ñoo ko tëgg. Bañ ma yónnee vidéo yi dama ko estati ne félicitation, yàlla na sëy bi barkeel. Mais ñu xëy tey ñi nga xam ne mosuñu gis ndaxte xamuñu, xam nañ ndaxte nii xam nañ, xamuñu Mario. Xëy Mario ndaxte def na interview, wax na, génn rek ku ne génn di wax. Déedéet, du foofu, déedéet. Xam nga fan la nga def maanu patak organiser ba xam li waral cool yi. Bu Mario génnoon wax, mu génnoon, Mario bu génnoon wax suba, bu la neexee ñëw interview waat ma. Bu ko Mario wax ni moo ko assumé, ma yàq ko lu kaandi dul fay.
Dafa mel ni da ngaa xam lu alaaji xamul.
Waaw, même bu ma xamee lu kenn xamul, waaw, li ma xam.
Coow li bëri na, ah gaa ñi parti bi rek la ñu dégg, ndaxte rek la ñuy dégg ak famille ñuy wax. Dégg nañ sax benn audio bu fuité. Coow li xaw na bëri ci côté yëpp au fait, mais pas ci côté Mario. Jege nga Mario, lan nga xam loo xam ni ñun xamuñu ko?
Waaw, Mario man ba ma ko xamee yàgg na, mais ba ñu xamantee deful un mois. Fecc bi moo tax ñu xamante. Ba yàlla def na démb sax ñu ngi déggante. Non, li ñu wax, li ma wax mooy comme xale yi, comme ñi nit ñi di yaakaar ni Mario daf ma may xaalis bu bari. Man Mario mayu ma xaalis. Mario mënu maa may lu ma amul. Man ba may génnee xale bi yaa ngi suus boobu, xaw ma Mario si la ma nit ñi gënoon xam. Te après ku ne taxaw ne moo ko moom. Man Mario joxuma xaalis, fayuma. Yàlla nag mooy def dara bu xewee goloy jóg, ñëpp jóg. Man oto mango yi indiwuma ci réew mi. Ci hôpital yu baax yi laa juddoo, 11h laa juddoo, naaj bu tàng, kenn mënu maa nax si dara. Léegi nag ku nekk nag site yi nga xam ne ñu ngi dugal, ñoom ñoo jël bind ne problème bi am Mario Mbaye et ndaxte Nabila moo ko indi, moo fi génnee feccal Mario Mbaye, moo tax ndaxte génn. Loolu amul, c'est faux. Parce que man fecc bi daal, fecc bi tëkkal na àdduna. C'est que Nabila mooy nitu biir yi nag, mooy déranger, moo tax lu mu def foog mu am biir yi.
Est-ce que du Mario li muy affiché par exemple, loolu la nit ñi jàpp ne noonu la mel, par exemple dem soirée blow entre autres? Est-ce que au fond de lui nit ñi xam nañ bu baax kan mooy Mario Mbaye?
Waaw, xam nga nit moom Sénégal dafa naqaree dundee, neex a deewee. Sénégal daa naqaree dund, neex a deewee. Yow man bu ma xëyoon nii suba di def comme li Mario di def, mais ku sa nawle way nga may ko xaalis. Man boo jëloon sa micro bi tagg ma, li ma am dama la koy may. Mario mënul dem soirée ay nawleem toog ñu koy way mu toog croiser les bras. Dañu waxoon di dëgg. Yow mus nga dem xew wala dara, nit way la, foog nga maye.
Est-ce que xel mën naa nangu jour bi nga xam ne ndaxte dem na hôpital? Je pense que seetaan nga partie boobu noonu.
Partie bi mu ne dafa avorté, Mario message ko ne ko day dem soirée, xaw ma kan, xaw ma sax kii soirée ku mu dem. Maa ngi dégg ñu naan Momo Dieng, xaw ma bu dee Momo Dieng la. Waaw, léegi Mario fekkee loolu la def, deful lu nekk yoon. Mario même ndaxte bu nekkul woon jabaram, nekk xaritam, bu ko nee dama avorté, war na ko mën a yónnee beneen message bu dul damay dem soirée Momo Dieng. Ci sama xel mu gàtt, même bu nekkul woon dara, masuma ak sa jabar, loolu rafetul. Xaw ma nag moo ko def, wóoru ma. Man li ma wóor daal mooy Nabila dina yëngal réew mi ak samay projet yii ma ne Te feccal Mario Mbaye bi mu ngi doon clip tay, jigéen na koy fecc. Maa ngi ci ni dama koy clip nii te.
Bokkoo ci lii naqaral ndaxte tamit.
Non, du ma mës a naqaral ndaxte. Xam nga lu tax du ma ko naqaral? Ndaxte jigéen la, te jigéen mooy sunu yaay. Bu dul dara, man ndaxte man dama ko yàgg sopp. Bu dul dara, du ma xool li nga xam ne mooy neex nit ma koy def, déedéet. Dafa tombe tombe waral ay gaaf, te ku ñëpp tëfli foo nga tooy. Fi mu ne nii daal, réew mi ñoo bëgg Mario Mbaye. Te son bi deuxième partie bi mooy feccal Mario Mbaye, mais deuxième partie bi ndaxte laa indi.
Photographe yaa ngi def liggéey bu am solo, ah Gémo xaw ma Gémo.
Xam nga ragal yeb Yàlla la.
Liggéey bu am solo.
Deuxième partie bi ndaxte laa ko way. Lu doy war nañ ko xale yi xaar na ko, waa mbokk internet yëpp xaar ko.
Léegi looy wax ndaxte?
Waaw, ndaxte maa ngi ko naan jigéen la, na muñ.
S'il te plaît, gars.
Parce que jigéen da nga war a muñ. Muñ na, man gis naa ni muñ na, parce que muñ bi weesuwul. Ndaxte man ba ma yëgee ni divorce bi am na, yàgg na. Boobu ba ma yëgee ni divorce am moom Mario am na, man xamuma Mario. Mario si fête école yi, période fête bi laa ko xam. Daan naa ko gis ñuy daje ay soirée, parce que man damay dem ay soirée, daan naa ko gis, mais sekkuñu woon ay wax. Mais fecc bi moo tax ñu xamante, parce que fecc bi nit ñi dañ koy dugal TikTok di ko tage. Man li ma gën a jaaxal mooy ndaxte wax na, ñëpp wax, jël photo ndaxte wax, ku ne di si profito. Nañ bàyyi di xeexee doole jàmbur. Ñi nga xam ne dañoo bañoon Mario Mbaye, nañ bàyyi di xeexee doole jàmbur. Man loolu laa leen conseil, xeexee doole jàmbur baaxul, parce que ndaxte génn rek, ku ne nga génne lu ne nga yàq ko Mario. Te ñooñu di yàq Mario ñëpp, ku si Mario seet si woon laal la nii, wala mu ne sa doom, sa yaay, Mario ne ko sa doom laa nopp. Waaw, nga xam ne xale jigéen ñi seen yaay xaalis la ñuy sëyee de. Laa laa maa la wax loolu, xale jigéen ñi. Déggoo sama papa Diop Fall naan xale jigéen ñi bu xaalis doon garab, golo yi la ñuy sëyal, parce que golo yi jot si kaw. Maa la wax loolu de, xale jigéen ñi ñëpp a yem. Nan réglé rek te bàyyi Mario mu doxal. Waaw, Mario nag bu génnee wax bu xale yi maa nag xale jigéen ñi.
Mais Mario li mu la wax yow, man loolu laa bëgg xam exactement.
Non, Mario li ma wax, Mario du ñu waxtaan, Mario du ñu waxtaan si waxtaanu, parce que man du ma ko may loolu. Mario bu ñëwoon di wax ak man si sëyam, dama naan ko bu ma ko wax, parce que xam nga lu tax ba muy takk ndaxte fekkeewu ma, ba muy xamanteeg ndaxte fekkeewu ma, ba muy xamanteeg ndaxte fekkeewu ma, ba muy takkanteeg ndaxte fekkeewu ma. Ni ko ñëpp yëgee rek laa ko yëgee, ndaxte dañ koy takk, xaw ma koy takk. Ñu xëy gars yi woo ma, man ñi ma woon ñoom Xalil sama frère yi ñoo ko doon tëgg, ñoo ma woo ne ma waaw ndaxte dañ koy takk, maa koy tëgg. Mu tombel jour boobu ma am programme, dew ma, ma dem tëggi samay programme. Mais toog naa ma estati ko ne ko sëy bi Yàlla na barkeel, Yàlla boo am lu la si metti. Te boobu du sax deuxième xew bi de, premier xew bi la. Ñu xëy Mario jotee kii avant ndaxte di génn, avant ndaxte di génn, àdduna ñëpp a doon fecc, feccal Mario Mbaye, feccal Mario Mbaye, ku ne ku ne di ko fecc. Léegi lu tax ndaxte génn, ñëpp bëgg jël fecc bi teg ko? May wax nag, man li ma gën a metti mooy sama tur bi ñu tagee naan Nabila Mario Mbaye da ko fay xaalis moo tax mu génneel Mario Sow. Mario boo doon fay xaalis, man sama bopp rek laa gëm. Am na Mario ñu mu gën a xam, ñoo xam ne ñoo ma ëpp tur ñu koy way. Bu doon fay xaalis pour naqaral ndaxte ñooñu lay dem fay, mais du fay Nabila bi nga xam ne benn Nabila la nii rek bongo tëgg sabar mu fay ko. Démb wax naa ko sama interview, nee naa leen mën a wax ak bëri wax du ñu benn. Na gaa yi bàyyi bëri wax, mënuñu wax, danoo bëri wax, nañ moytu.
Gis nañ Mia Guissé tamit di jàppale ndaxte.
Waaw, Mia Guissé dina ko jàppale, parce que moom moo doon way rëgëj rëgëj, xaw ma bëgëj bëgëj, xëy naan bu tàng wala bu sedd. Moom moo njëkk yooyu noonu yëpp. Mia Guissé bu xale yi doon écurie mooy Balla Gaye 2 fi mu ne nii, mooy tête de file, parce que Mia Guissé moom it ah bëgëj bëgëjam ki man mu ngi may rey, bu tàng wala bu sedd. Man Mia Guissé laa bëgg jël sax, xam nga ndaxte mënu ma ko jël. Man Mia laa nopp. Mia boo bëggee ñu nobante après, ndax xam naa ni Mia man sentir naa ko. Waaw, Mia man Mia Guissé laa nopp, ndaxte moom nañ ko may keneen, na ñëw ma may ko sama boy.
Mën nga ko jubalewaat ak Mario quand même.
Waaw, pourquoi pas. Waa lu ndeyem mag.
Li ma jaaxal loolu la ñuy jeexalee quoi en fait, moom mooy gars yi neen affaire bi bad buzz la, c'était juste rek pour mu may doole li nga xam ne moom mooy clip wala single bi nga xam ne war na koo génn tey.
Waaw, xam nga ba tey yooyu yëpp mun naa ne ku nekk ak sa version, comme man ni ma toogee ne Mario génnee feccal Mario Mbaye, keneen génn ne Nabila warul feccal Mario Mbaye, Kee génn ne ndaxte warul def lii. Ku nekk ak sa problème.
Li nga xam ni mooy foire bu
Ku nekk ak ni ngay gisee problème mu jàmbur. Moo tax ma ne la nañ bàyyi di xeexee doole jàmbur. Ñi bañ Mario Mbaye di profito di dugg si problème bi, loolu rafetul. Nañ bàyyi ñi nga xam ne ñoo dëkk ak ndaxte ak ñi dëkkal Mario Mbaye ñu wax ci. Mario am na ay mbokk, nañ génn wax. Ndaxte am na ay mbokk, ndaxte génnal na boppam wax na waa kër Mario. Bu Mario mënul génn, waa kër Mario génn wax.
Yow xaritu Mario nga, waxal wax ji.
Waa man bu ma doon wax si problème Mario, dañ ma war a dóor. Xam nga lu tax? Parce que man Mario, man ak moom musuñu wax si mariage am. Benn ñaareel bi ba ma ko xamee après mariage, après tas bi laa ko xam. Moo tax du ma si mën a wax.
Ça a été un plaisir. Merci Nabila.
Loolu daal laa am lu ma si mën a. Léegi nag damay yéeg fii ak waa Naataange, ma yëngal ba mu saf te feccal Mario Mbaye bi naa la ko may léegi. Waaw, lu neex maa la koy may nii.